جزاك ربك في دارين يا أسنو خيرا بجاه الذي من أجل الأسنو أتاتو ثلاثي ترجو وتملأ ممن لو قد بدا كدمان والألن فاعلم بأن يرى بأنك مطلب أن جاك الفوز من مولاك والمكن فلا تسل في التقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ñuy topp seen site internet istikhama.org, ñoo ngi leen di nuyu baax te di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha suñu borom del yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Ñoo ngi ñaanal tamit Serigne Abdoul Khadir xalif Serigne Darou Hassane, suñu borom del yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gi. Su dee mbokk yi ñi nga xam ne yéen a ngi topp site internet istikhama.org, ñu ànd ak yéen ci bis bu am solo bi nga xam ne njabootu Serigne Darou Hassane gi nga xam ne ñoom ñoo féete fii Touba ak ci biir wala bitim réew, ñu dara jaale Serigne Hassane bisu ñaari rakkay Ndar yi ñu dëgg mu suba ak jàmm incha Allah taala. Njaboot gi féete fii ci Touba nekk ci départ bi, ñu taxaw ak secrétaire général bi nga xam ne moom mooy secrétaire général Jamaatu Ahbaabu Cheikh Alassane, waaye en même temps bokkaat ci comité pilotage bi nga xam ne ñoom la nasoon ngir ñu saytu liggéey mag fii. Su dee kon jëriñ ji, laaj bi mooy gis nañ njaboot gi di bàyyi ko fu ne ci biir dëkk bi ngir ñëw, nan ngeen programme njaboot gi ngir yóbbu leen ci bis bu am solo boobu le?
Aoudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Baara ci leeral boobu ak laaj yu am solo yooyu. Bis bi day bis bu am taarix ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, ndax mën nañoo wax ni ci lañu amee jàmm ñun ñëpp, ndax lan taxawaay boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul taxawu na ko, muy liggéey bu am solo boo xam ne da ko jaayante woon ak boroomam, te noon yooyu nga xam ne suñ borom daf ko gase woon ak ñoom, jox leen kattan, bëggoon a fay lislaam, sëriñ bi taxaw ne leen lool du fi amee, bàyyee boppam ak Yàlla, def tawakkul bu dëgër, ba moo warloon keroog bi nga xam ne convoqué nañ ko mu ñëw, ba mu duggee ci seen bureau boobu, li mu njëkk a def mooy taxaw deyaale ak boroomam, julli julli gu yàgg. Loolu nag day wane ni kii def lii am na xel mu dal, li ñuy wax tatma indul xulub, am na ko bu wér a wér. Loola moom la murid bi fàttaliku at mu jot, muy le 5 septembre xewoon ci 1895, muy liggéey bu am solo boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko jaayante woon ak boroomam, noonu yi jëloon ko yóbbu ko. Loolu nag ñu def at mu jot ñu di ko fàttaliku, di ko tuddee genn kilifa. Ren ji nag ñu tuddee ko jàmbaar koo xam ni yaakaar naa ci àddina kenn dootu na table aw turam wala ab liggéeyam ci digganteem ak boroomam, waaye ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom la jaayanteeloon ca Mbàkke Kajoor ja, muy Serigne Mor Xasan, ñu gën koo xam ci Serigne Darou Xasan Ndiaye. Niñ ko waajale nag weesuwul ni ko mbokk yëpp daan waajale rek wala nu ko raw, ndax yaakaar naa lu toll ci 2 weer ñi ngi ci doon daje fexe ba nan la ñuy yóbboo njaboot gi, duñ fi bàyyi kenn, ñëpp àndandoo ak ànd ak dal, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye ci fànn yëpp nag, ci wàllu sécurité, ginnaaw bi nga xamee ne dañoo bàyyi ak suñu bopp suñu borom mi nga xam ne moom mooy xaafis bu mag bi, mooy wattukat bu mag bi. Waaye ci wàllu àddina itam, matuwaay yi ñu ci war a jël yëpp jël nañ ko ci wàllu sécurité, ci départ beeg yoon weeg arrivé bi yëpp. Naka noonu itam ci wàllu xéewal yi, noonu itam noonu lañ ko waajale. Mbooloo mi li muy bari bari, waajal nañ leen ci fànn yëpp. Waaye li ci gën a am solo nag, ndax xam ngeen ne biir day dund waaye ruu tamit day dund, ñu waajal ko ci ay waxtaan yu am solo ak ay discours yu am solo yoo xam ne day jëm ci arab ak français. La itam waajal nañ ko ak conférence boo xam ne dana am ci la 4 bi ci guddi, waxtaane Sëriñ Darou Assane ay jaar-jaaram akub liggéeyam.
Noonu nañ ko waajale ba jàpp nañ ni daal Ndar ji moom bu jàllee, ñi nga xam ne ñooy organiser loolu di ko defal murit yëpp danañ xam ni maanaam delloowaat nañ buum ca boy boy ba. Ndax yaakaar naa Sëñ Daaru Asan niñ ko wax ci ni mu dundee charia, bu ñuy fàttaliku jullik Sëñ Tuuba tudde ko ko, loolu damay wax ne biddiw ja delluwaat na ca mbaal ja. Kon daal noonu lañ ko waajale. Gis nga mbokki taalibe yi ñu ngi taxaw nii di dugg ci oto yi. Ci Touba itam boo fi demee ci quartier yëpp oto yi ña ngi fay yëpp, ci bitib dëkk bi itam naka noonu, ba ci Dakar ak Mbour, fépp ci Sénégal fenn fu ne la waay di jógee, ñu war a daje ji incha allahu taala ca Makka Baragay yi, àndandoo nag dugg Ndar.
Waaw kay, dégg nañ comme njaboot gi ni mu tasaaroo, ni nga ko waxee, nga xam ne ci biir réew mi fu ne ñu ngi ko fa bàyyi ko ngir dem ba bërëb bi nga xam ne fa la ñu war a daje ji mi Màkka Baragay, tudd nga ko. Ndax mënuñoo na xam fii ci Touba rek ñaata oto lañ fi déparé ngir dem foofu noonu?
Waaw, bu ñu xoolee ci Uta ci Touba lii fi déparé, yaakaar naa xaw naa takku lool, ndax yaakaar naa comité bi bi ñu njëkk a dajee dañoo waxoon nañu fexe ba yóbbu 15 biis. Loolu lañ njëkkoon a xayma, waaye luñ gën di dox dafa mel ne yëf yi dañ ci day gën a dolliku. Biñ demee ba toogaan nag gis ne dolli ko mënut a ñàkk, moo tax ginnaaw bi dolliwaat nañ ci ñeent, dolliwaat ci fukk ak dolliwaat ci juróom-ñett. Kon muy 12 ak 15 yu njëkk ya, dégg nga, muy 27 yu bokkul ak ñaari biis yi nga xam ne mi ngi yebee fële ca kër Sëñ Fallu ak ñaari biis yi nga xam ne ñu ngi jógee Ndakaaru. Kon mën nañoo wax ni 31 biis waajal nañ ko ngir ñu war a def ab convoi, ñoom ñëpp àndandoo wuti Ndar, sans compter oto yu ndaw yi nga xam ne nag ñi ngi ci biir, mooy oto yi kilifa yeeg ak yeneen taalibe yi nga xam ne Yàlla da leen a mën teraanga ñu am ay oto yu ndaw. Ñoom yëpp itam incha allah taala noonu lañ ko waaje.
Baax na, jërëjëf sëñ Abdourahmane mi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu bokk ci comité bi saytu lu am solo lii. Su dee kon ñun ñoo ko déggandoo noonu ma ko waxee noonu rek la, njaboot gi bàyyi ko nañ fu nekk ci biir réew mi ngir dem ci bis bu am solo boobu. Su dee kon xam naa dañuy ànd ak yéen rek incha allah taala, lépp luy xewaat ci ginnaaw bi rek danañ ko dëgmal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti.
Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko, buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam, di wàññi deppaas, du kuy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko lëggéey. Lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor, ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel, cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam, sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy, ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1800 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xansa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaa di atum Xiisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor, di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati. Te yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat. Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti. Fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal. Bul yam ci jàngale yow del woote jëm ci itte. Ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati. Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Ndaam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha. La tànn méngoo na ak waxtu yi juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bàmbaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig. Jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam du tooñ nawleem du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy. Naa làq man ngërëmal buur Yàlla lay mébéti.
Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal Buur Yàlla, nag ma ko jox gan laa teral maati. Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ni asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii, ndemat na 23 way xam kooti. Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def, diglul ma wax laati. Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi lxasanu xataa taxuusa alladi tarjoo wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu. Fa'lam bi anna yaa raadin xanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal mikanu. Falaa tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu. Yi lay bayit la Sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati. Diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew, kon tey nga waarooti. Bambaa ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom, fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote. Ñu naa ko déet bu mu jib, lii bokkul ak li nu xam, xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati. Seex Bamba naa ko dalal te sant Yàlla bu wér, ku mas di samp lu baax njël benn ga mel niiti. Keroog la naa ko demal kër Moor ma jeng faaloo, siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati. Ngay dox te naa yesi wal quraanu mooy sa ndigal, ba agsi naa si nga def foofee sa dal baati. Te nekk fa buur Yàlla ak yonnen ba nekk ma fa it, danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati. Keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf Daaru Salaami, wilew tur jàmm lay woote. Mbooloo ma fëx ni jalañ, bokkam ya fekk si ko, mu boole leen di teral, ku mer mu reelooti. Ku réer mu gindi, ku néew dooleet mu dimbali ko. Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati. Moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ, aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti. Na toom ba dem ni meles, mbégteem ma ñëw ni jalañ, muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati. Ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen, te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti. Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam, sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate. Kem 3 fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar, te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate. Keroog la sant ba bég daanoo te fab la mu am joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti. Sëriñ ba nangul ko léppam, ñaax ko, sant ko faat, ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati. Keroog la feddali gëm yokkooti farlu ci jëf, naa coona ñëw na amul noflaay ci kër géeti. Day dëkke julli di woor tey naa fi laaka durus xuraanu ak di liggéey sellal garaw faati. Ma wax la tuuti ci ay jagleem nga xam ni kemam yombul te yombul te yombul nang ma teewlooti. Buur Yàlla may na ko fum toogaan janaaw bu sabee, mu xam la muy wax ba koy leeral fa gaañaati. Dencoon na doomi Sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa maam soxna Faat Ja, walaay gi jagle rëy naati. Moo masa jiiteet Sëriñ Tuubaa jullik farata, gi jagle doy na ci ay jagleem nangul maati. Ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati. Daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom, dem jàllu Daaru Biram boo del di dog looti. Ñoom it ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram, jiital ko di muriitam pas-pas ba yokkooti. Dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñoñam, nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati. Keroog la dem sañci Tuubaa Njaay dëkkam ba mu miin, te daa fa jaamu ba dem Firdaw si ndaw joote.
Jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër. Yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati. Allam ba toñ na ko def fay daara njàng ma jib. Sikkar sa jolli liggéey bay dox dëggal maati. Jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir. Muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti. Foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg. Subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti. Foofee la daa jóge jaar Tuubaa ke addiyetoom. Dem Njurbelin jox ko Sëñ Tuubaa sangam baati. Foofee liggéey na fa lool am xel du nacc ba daj. Dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati. Foofee la làqe payug Buur Yàlla ak ngërëmam. Liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti. Foofee la wàcceb liggéey min xaami dak tatashin. Atum tubaab la di 1924. Keroog la xew du lu ndaw tiitloo na mag ña fa woon. Ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati. Doomam ya jaaxle bërëb dongaam ya naa bu mu jib. Daarul Asan du fi jóg bu leen nu wax liiti. Am gaayu naa ah kay muñ leen muñey li fi sës. Buur Yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yuuxooti. Bésam ba tiis na keroog metit wa rëy na te diis. Ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate. Ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu dërlu itam. Faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati. Sankul dundam ga limub Allahu moom la fi am. Matul 80, 66 ans la seet kooti. Loolaay 60 ci atam ba tofal. Lu mat 6 ci at mbóot la làmbooti. Ñu yónni ndaw la Sëriñ Njaay Astu naa ko demal. Njaaree ma wax ko Sëriñ Tuubaa sangam baati. Keroog la Seex Bàmba naa njaareem ku man bu fi des. Borom ngërëm la na ngeen dem teewe rob baati. Sëriñ Omar Jóob la booleeg mag ña naa ko demal. Tuubaa te teeru ko dal koy gunge déengaati. Sëñ Mbàkke Buusoo ko ñaanal dénk leen fa itam. Taxaw ñu denc ko ñaanaat dellu kër gaati. Fa penku guy texe lañ dem def fa rawdatu ba. Bàmbaa ko digle ba wax cay yëf yu mbóoteeti. Ndaw kër gu tëdd te barkeel neex te seddu te diin. Liggéey bu rëy ku ko def jot pay gu maggaati. Yal na ko Buur Yàlla teeroo yërmandeem ja ca moom. Dolli ko leer teg ca ay xiiwal mu yoolooti. Duniyaa bu doon kër gu ñuy sax Mustapha du fi jóg. Mooy ngën ji luñ bind tey sangub ñu baax ñaati. Ku baax ku nekk dangay dem waaye baax du fi jóg. Ku fàggu say dono boo wàcceet sa jëf weeti. Sëñ Daaru wàcc na teewul mbay ma gën di rafet. Daa yar ñoñam ba ñu miin yoonam wu jub waati. Mu dem ñu takku gannaawam àndandoo bu rafet. Taawam ba jiitu wéyal pëstéef ba roy kooti. Loolaay lewey ba fi tey jii kenn xeebatu leen. Jàmbaar yu ràññiku lañ ci yoonu Bambaati. Kaar kaar na Buur Yàlla aar leen sàmm leen ba ñu ñoŋ. Bañ yegg yeggale barkeb Bamba mbër maati. Amiin amiin ni leen amiin ma faf taxawal. Way wii te xet mu ko man say xil basiirooti. Góor Yàlla laa tudde way wii ngir ni Daaru Asan. Góor Yàlla dëgg la ji wax nee ma wér naati. Fab leen te jàng nde way wii wut alal lalu ko. Man mii ko def ngërëmal Seex Bàmba lay mébéti. Na ngeen ma ñaanal ma guddu fan te wér ni pelang. Tey gëstu jaar jaari sun mag ñaaka xam leeti. Te sell yéena dëggal saay wax te koy rafetal. Te yaatu barke aku tur fii ba xuraati. Ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ki tax ma di xëy. Ak jëmmi Njool Màkka kay xëyril bariyaati. Xiiwal akuk mucc ñaan naa Yàlla dotti ko ko. Feek jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati. Xiiwal akuk mucc ñaan naa Yàlla dotti ko ko. Feek jant bi fenk mook ñoñam ñu baax ñaati. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Haadihi siyaaratu Seex al-Hasan ibnu Muhammadin radiyallahu anhuma. Adaa lii xamarun laylu dujunnaati falxumdu duuna masiirin min raxunaati. Ariqta yaa saxay min ajli tasakkuri man huwa tasakkuruhu asli lbushaaraati. Wa رديت بقاه غير ساحته وإن رديت فاس من مصيباتي. زر الحبيب الذي يقود سائره إلى طريق النجاة والكرامات. هو الذي كان للأنام مرحمة من ربهم في دناهم والقيامات. ذاك المكي الذي الباري أفضله على كثير ممن هاس المزيات. رئيس كريم تقي ناسه ورح نفح نفوح مفاتيح الغيوبات. غوث كفيل مجير زاهد سند كنس المساكن مناح المرامات. عون حليم نقي ناسه قسم حمى الأرامل دفاه الرزيات. منير دين إله الناس رافعه خديم خير الورى نافي الضلالات. من ساره لهدى أو ساره لندى آب بما رام من غير النسيئات. من جاءه لاعتداء أو أضاق به باء بخسر وقمح وعقوبات. لله قد زرته لا غيره أربي إذ ليس زينة هند بحواجاتي. وهمتي شكر ربي لا شريك له جل له الأرضون كالسماوات. لأنه جل يؤتيني المنى كرما ويستر العيب في كل ساعات. أتيتك اليوم ضيفا أطلبن رضا رب البرايا الذي يعلي المقامات. خرايا يا ثقتي رضوانه أبدا بغير سخط وتوبيخ وآفات. جزاك ربك يا شيخي ويا سندي خيرا ملاسي وعزي كل أوقات. جزاك ربك يا خادي هوائج من يغدو إليك بخير ذا سكايات. جزاك ربك ما يخبتك الفضلاء به بجاه السنا يوم الخصومات. جزاك ربك خيرا هاهنا وغدا عن أمة المصطفى خير البريات. سيدنا أحمد المحمود في أبد صلى عليه الذي يؤتي بمناته. صلى عليه صلاة لا مثيل لها بالآل والصحب من ينفي الرهونات. فأجابه الشيخ الخديم عليهما أبدا رضوان الله الباقي القديم قائلا: جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن، حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له قد بدا الكتمان والعلن. فاعلم بأني راض عنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن. فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن.
Jugal wayaat maam Daaru Asan Njaay, murid yi jóg leen déglu ma wax leen lii leen bégal yéen ci Sëñ Asan Njaay. Géwal bu dee way na way ku dul moy te yaatu ay may ne Sëñ Asan Njaay. Kooka di jàmbaar ju doonu jàmbaar, jëfam rafet kaar moom Sëñ Asan Njaay moo ñàkk.
Ki caaxaan te yàgg aw yoon. Mas la jëfug neen moom sëñ Asan Njaay. Juddu ba rey na, ji ko jamaat na, jaaja ja ñëw na fa sëñ Asan Njaay. Njoreeti maamam diine ngoroog lii lay cosaanam yem na Asan Njaay. Deesu ko gàkkal, deesu ko tuutal, Yàlla ko baaxal moom sëñ Asan Njaay. Bam ne bare jóg ba nim defee.
Ginnaaw bi nga xamante ne njaboot ak sëñ Daaru Asan Njaay départ nañ ci dëkk bu sell bii di Touba, joxante dox daje ci dëkk bi nga xam mooy Màkka Baragay. Màkka Baragay nag histoire indi képp koo xamante ni moom lañ tuddee ñaar rakka yi di parrain bi, foofee ngay jaar ci bisu le 4 bi, añ fa, saafante fa, soog faa déparé. Ba ñu yeggee Màkka Baragay, Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina moo leen teeru ak mbooloo mu takku, mbooloo mu fasantikoo mi nga xamante ni taalibe Seexul Xadim lañu dëkk foofee ca Màkka Baragay. Looloo tax na ki nga xam moo di Sëriñ Moustapha Fati ak Sëriñ Cheikh Ibra Jëmb Ndiaye, ñoom ñi jiitoon délégation njabootu Sëriñ Daaru Asan Ndiaye, àndante nañu mbooleem njabootu Sëriñ Daaru Asan, góor, jigéen, mag ak ndaw, waxtaanee lenn ci li nga xamante moom lañ bokk, di waxtaanu am solo woo xam ni am na ca Màkka Baragay.
Julee gasal mal di xay di gontal, Bamba garamal dal na Asan Njaay. Moo sell pas-pas te yaatu gis-gis, doonul ku ñuy tas moom sëñ Asan Njaay.
Gannaaw ba ñu fa jógee nag, daal nañu dëgmal ñoom njaboot ak sëñ Daaru Asan, délégation bàyyi ko sëñ Abdou Khadir Ndiaye di xalifa sëriñ Daaru Asan Ndiaye, dëgmal nag fi nga xam ne moo di Ndar.
déggoog boroom mëne ki maasam yem na Asan Njaay.
Ndar di fi nga xamante ni foofee la ñuy jullee ñaari rakka yi ci njiital Sëriñ Ahmed Fall, Sëriñ Lamine Gueye, Sëriñ Jéeri Ñang ak mbooloo mu takk bi nga xamante ni ñooy commission boo bule saytu lépp lu jëm ci ñaari rakkaay Ndar yi.
na xul te sooful Yàlla ko baaxal moom sëñ Asan Njaay. Sàmm na boppam, sàmm njabootam. Moo ñàkk Tey sën Asan Njaay sàmm na boppam, sàmm njabootam, moo ñàkk jam jëm tey Asan Njaay. Deful lu buusi fardoo ki man ndoob sunna ki waajib ñooy tool Asan Njaay. Toolam bayaana te mbay ma jaat jaajëf ja ñëw na fa sëñ Asan Njaay. Lii ta boroomam déggoon na léppam, fa jey nganeelam jox ca Asan Njaay. Kenn du ji waaye Yàlla ko def waay futa su leen waay ci sëñ Asan Njaay. Gor su gore ngoog ler bu nangoo ngoog murit bu déggoog sëñ ba Asan Njaay. Daana xel daam di daw ni ab jaam, lum wax mu naanaam moom sëñ Asan Njaay. Mos la feteerlu, mos la daneerlu, fu mu toog di déglu ndigal Asan Njaay. Lu Bamba wax nag mu daldi faax jóg nekk ca baam ca dellu Asan Njaay. Xëya ci gontam xalaat xalaatam, jébbal na léppam daam moom Asan Njaay. Xëya ci gontam xalaat xalaatam, jébbal na léppam daam moom Asan Njaay. Du fa bi dirham di def ci poosam, lu ma sa xëy am yóbbu Asan Njaay. Tool bu ma sa bay roñ na ko xëy wi def ko ati yay Bamba Asan Njaay. Bamba nangul ko léppam defar ko ba far garam ko fal ko Asan Njaay. Yaatu la lay kër tànnoon na waa kër, dégg na waaw góor iskay Asan Njaay. Bamba garam na, yoneen garam na, Yàlla garam na daarul Asan Njaay. Ma foof ka sargal te foof ka ndoogeel te foof ka ñaanal moom sëñ Asan Njaay. Jaarama yaaram bi ak am jom di jëbam ndam lu fes Asan Njaay. Digga jaarim di ngeen gi muslim.
Murit bu rëy gëm ba mooy Asan Njaay. Toddal ta dal yaa yàgga farlu te yàgga woolu bur yow Asan Njaay. Ñam naa borom bi leeral barab bi teful sa yoon bi faw Asan Njaay. Yal na teraanga gi taagi barke jàmm ju yaag mbég sax fa Asan Njaay. Bi jaayi xaadim ma tax bil islaam taalam ba doon jaam biram Asan Njaay. Ak barke yonen baag ña toppoon xeewal na dal leen te dal Asan Njaay. Salaatu rabbi alal muhibi alin wa jabin ñoo sañ Asan Njaay. Basiiru noppil fa way wi jeebal gaa yi di màggal Sëriñ Asan Njaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Ma jóg ta marsiyal sama sëriñ baam xeewal yu rëy tey sama maam ma dib satam. Ma jóg ta marsiyal sama sëriñ baam xeewal yu rëy tey sama maam ma dib satam. Duniya dama war bett ma moo yóbbu tey sunu xarit bi def ci ñun lu yeema tey. Ay gaay tumaay maa ngi jooy waa Daaru Njaay yuuxu nanu dëkk di jooy. Altine mooy bisu Muhammad sunu ndaw bis bi la tànn moom Sëriñ Seex Fat Sin la mi nu raw. 19 fan la dem weeru diggi Tabaski cay bisam. Alul murid tiil nañ keroog jaaxle nanu ndax ñàkk nañ ku sopp Bamba nax nanu. Faqiir ya jooy nañu ko miskiin ya itam jooy nañu Sëriñ Seex ñàkk nañ ko doon mu ko am. Ceetu la yow mi yaa mën a war dooma sa jag Yàlla ko sañ moo sañ a def ne moo waxit kullu nafsin saa'iqatul ci mawti. Moo tax ma dal xalaat ne dégg ba ak si tey yóbbu sunu xarit Sëriñ Seex Fatil la mi nu doy. Moo tax ma dal xalaat naa di ba ak si tey yóbbu Sëriñ Mbàkke Fatil la Njaay mi nu doy. Moo tax ma dal xalaat ne dégg ba ak si tey yóbbu Sëriñ Seex Daaru Njaay mi ñu doy. Moo tax ma dal xalaat ne dégg ba ak si tey yóbbu Sëriñ Seex Joora mi ñu doy. Wallaay ñàkk nañ, wallaay ñàkk nañ fu ñuy jëlee di tey ñi ñuy xelal lu baax ci taalu ba nu man way. Suuf jooy na ko sama uyit sotti na am ndox mu ñépp yaam man nettali la am keroog ba jëm ja ñëwee ca albaxi ngelaw la bu gaa ne kon albaxi. Wala ci Yàlla ku teewoon seere ko ban di ko yor la taw ba soo moom sotti ko kimaan ya feeñ mbégte ma xeewal ga daj kappi fi duniyaa nii la way Yàlla gi sañ ba ñaan nga yegg see mbégte ma ma wiyati xol yëpp set xam ne Yàlla fayati ba bis ba dellu see laa gën a bég xol yëpp set xam ne léppam dafa jag.
Murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon.
Turam wa siiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy. Feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la. Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm. Bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay. Ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur. Lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñ caati. Maam Soxna Amina kan mooy ismu ha dëggalal. Ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm. Ba am ko Buur Yàlla jël Sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooy seeni ndey woyeful. Ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam. Di wàññi deppaas du kuy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam. Te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey. Lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal. Dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooy ab yaafus du ko yor. Ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel. Cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu uxraati. Yéem naa ko ci sàmmakuk way ak ci wattandiku. Ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam. Sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy. Ak yar ñoñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo. Ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam. Ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1800 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaa di atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki Sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat.
Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti. Fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal, bul yam ci jàngile yow del woote jëm ci itte. Ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati. Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha. La tànn méngoo na ak waxtu yi juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bàmbaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig. Jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy. Naa làq man ngërëmal buur Yàlla lay mébéti. Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur Yàlla, nag ma ko jox gan laa teral maati. Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ni Asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii. Ndemat na 23 way xam kooti. Seex Bamba way na ko ay abiyaati
nuuni. Waaw, def ko ni fii dal waa kër ñoo ko def ci lal yi, waaye doj la woon rek. Mu def nii te du ko defoon pour que waaye sëñ pantal, waaw, pantal, waaw.
Nafaali xayrillaahi Abdul Jundari bi ahlil badri usul ko teg.
Donc fii Peinture bi ñoo ko ci def.
Loolu fii la.
Waaw, dénk yi nii la meloon. Kenn soppali
Moo ko tiimoon.
Waaw,
Moom nii la meloon.
Waaw, donc nii la nekkoon. Nii nag ñoo ko amee waa kuréel bi. Waaw. Diouf, Ami Diouf, Ndiaye. Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye. Sëñ Ibrahima Jëm. Waaw, ak sëñ
Dugg bi da nga ñàkk
Gis nga ni pantere lal bi dafa dañ ko pantal pour ba bañ sax mu nekk ak mu, waaw, tëdd normal.
Parce que boo ñëwee fii parce que mën na 2 weer ñu def fii. Waaw, parce que
Bureau
ci kaw. Yeneen sëñ yi dina ko yeneen fekk. Yeneen sëñ yi
Moom moo fi
Kon sëñ bi bëgg pare.
Sëñ bi kon ñaan ñu rek.
Ñaan.
Liggéey bi mu liggéeyal ko sunu Borom ak Rasulullah.
Waaw, dama nekk sëñ bi, du nekk ci
La ko ca sunu Borom defal, Yàlla na nu ca yéegal. Ñu bokk ca ña cay ànd ak moom àdduna ak aaxira. Di ko sagoo, di ko tedd, di ko yëkkati ko, di ko damoo àdduna ak aaxira. Yàlla na ko Yàlla def ci suñu jéego yi ak suñu yéene. Yàlla na ci Yàlla yéegal. Nangu nu suñu liggéey, nangu nu suñu yëngu ak suñu yéene. Def na lépp. Allahumma salli
Amiin. Amiin.
أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amiin.
Mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, noo ngi fii ci kër gouverneur ci Ndar ci Sénégal. Barab bi nga xam ne nii bi ñu andee Serigne Touba ci Ndar war koo jàllale Gabon, fii la jaare woon.
Dugg nañ ci néeg bi mu nekkoon léegi, néeg bu yéeme la, waaye nag wax ji du mën a gudd. Liñ ciy teg rek mooy alhamdulillahi rabbil alamin, ndax sunu ñëw gii nu ñëw fii tey, njabootu Serigne Daaru Assane ñëw ko ci barab bi nga xam ne nii, dégg nga, fa la Serigne Touba déparé woon wuti Gabon. Loola kon dañoo war a sant, ndax sant gi mooy bu dul woon nag barab bii nga xam ne fi lañ dencoon sëñ bi, mu jóge fi dem Ndakaaru, jóge fi dem Gabon, kon tey jii lislaam dana sëngeem jooy. Kon alhamdulillah, nun ñëpp noo ngi nii tey fanweeri oto yoo xam ne ni, dégg nga, ay biis lañ, benn bu ci nekk 70, dégg nga, lu ëpp 40 oto yu ndaw, ñëpp tey jii ñu ñëw fii ci Ndar, dégg nga, ngir taxawee taxawaay boobu nga xam ne ni moom la Cheikhul Khadim taxaw woon fii. Kaddu yu gàtt lay doon, ñun dana war a sant rek, dana war a sant, ndax tey jii bu àdduna amee jàmm, bu Afrique amee jàmm, bu Sénégal amee jàmm, denc gi ñu dencoon fii sëñ bi moo ñu ko may. Kon ba tey yéen ñi ngeen xam ne nii yéen a taxawal ñaari rakka yi, dégg nga, di ko woote at mu nekk, mboolem yoonu murit, mboolem julit am na leen njukkal. Kon jërë ngeen jëf. Kaddu gi noo ngi koy yëkkati jox ko Serigne Ibra Jëmb mi nga xam ne nii, dégg nga, mooy yor kaddu kër yi sëñ Daaru Assane. Bismillah, sëñ Ibra.
Jërëjëf Serigne Cheikh Xatar, li nga wax doy na sëkk, noonu rek la demee. Sëriñ bi wax joojee mu waxoon ci bisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba sun boroom dogalee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak yéefari Màkka ba gañe leen ci yow mu Badrin, ba sëriñ bi nettali lam waxoon de nga wax, daa waxoon ne fal nahmadillaha ala najaatina mi man qala wa kulli charrin musjala bil Mustafa al muqaddami. Kon nag nun dañuy wax ne fal nahmadillaha ala najaatina mi man qala wa kulli charrin musjala bi ahmadal muqaddami. Muy sëñ Tuuba rek doon sa Rasulullah ca Madina, ca Badri, di sëñ Tuuba ci Sénégal, ci Tuuba, ci Ndar rek, mbir maa dellu si rek. Sunu borom moo ni woon wa in ta'udu na'uddu, ba ko sunu borom di wax, daa mel ni bisub sëñ Tuuba bi moo waxoon ba yonante bi semmalee gaay ba noppi, mun leen bu ngeen yemee foofu day ñoom yéefar yi waxal moo gën ci yéen, waaye bu ngeen delloo rek ñu dellu si rek. Kon nag dellu si na. Wasalaamaaleykum.